Asalaamaaleykum mbokku jullit ñi, asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi siyaar ñëpp te di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Ngayoxeem bëgg a tàmbali ab liggéey bu am solo, muy taarixu kilifa gu ñu war a gëstu, maanaam ab histoire ci ki ñuy wax Serigne Modou Mbacke, ñu gën ko xam ci Serigne Modou Mbacke Niakhar. Serigne Modou Mbacke nag mu ngi judd en 1934 fa ñuy wax Sam. Waajuram wu jigéen di Soxna Awa Dem, waajuram wu góor di Serigne Mbacke Ramata Sam, àndoon ak mag ña te bokkoon ci mag ña. Waaw, looloo waraloon suñu ñëw fii tey ñu seet si ki ñuy wax Serigne Ndiaye Ngayoxeem. Buñ fa jógee tamit jàll ba fële ñuy wax Lambaaneem ak Ngarjam ak Jaareex, soog a dellu fële ca Ñaaxaar wéyal liggéey bi. Waaw, bismillah, ñu tàmbali ko.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen dalal ci seen kër baay, di am mbégte bu baax ci li ngeen nu laaj. Sëñ Modou nag, balaa ma leen wax ci li ma xam ci moom fii sax, danaa leen jëkk a wax fa mu jaar ci Fatick bi ak ci fii, ndax da ngeen di laaj koo xam ne lii ngeen di laaj lu mat a laaj la, te xëy na ngi laaj ku am fulla, ku am fayda, ku am fit, koo xam ne aw fitam ak fullam ak faydaam ak bëggam lu baax moo ko andi siin. Waaye bu fekkoon ne du loolu, ba mu fay ñëw jotaguloon sax a ñëw siin, te mënagu ko woon it nag, ndax koo xam ne sa waajur dafa làqu, amoo njaboot gu la jàppale, yu mooy yow ak sa yaay ak sa soxna su mag rek. Xam nga ne kon boo jógee di wut ab dëkk ngir dimbali ay nit rek nga ci jubluwaay, du loo mën. Ba mu jàll see Ñaaxar, Yàlla dogal mu dem Lambaaneem comme noonu ngeen ko waxee. Ba mu àggee Lambaaneem, nuyoo ñooñu, Baye Laay Juuf moo ko boole ku ñuy wax Baye Laay Saar, Baye Saar magum taalibe mu nekkoon këram la, ne ko àndal ak moom wir dëkk bi, dal koy takkal aw fasam mu jëm boori Jaareex, wir Lambaaneem bi foofu yëpp dellusiwaat. Tund wi yëpp fu ci ne moo am fay xarit. Xam nga ñi nga fekk ñu doon ay taalibe jàmbur ba noppi jël leen dana jafe, waaye boo amee xel nag da ngay wut ay xarit. Boo amee xel doo fekk taalibe jàmbur nga ne ko nangu, da nga wut ay xarit. Léeg-léeg xarit jëriñ la loo xam ne sab taalibe di loo ko jëriñ, waaye ko nangu taalibe mu mere la. Dégg nga, sëñ Maodo nag wut ay xarit. Xarit yooyu nag sëñ Mën Njaay ci la woon, moom mi ko dalaloon, ci bokkoon ci ñi ko dalal. Baye Laay Juuf Lambaaneem ci la woon, sëñ Modou Fay Njool moom sax ci la woon, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ay xaritam lañu woon. Man nag maa ngi moom, Yàlla def noo defoon nu mel ne ay seex, waaye Yàlla jubale woon nañu jubale goo xam ne it foo nu mos a fekk doo jàpp sax ne da nga xam nag ne kii moom taalibe ak sëriñ la, waaye doo jàpp ne nii nangam ak nangam, ndax amut lu ñu réerante woon. Lu ma jaaxle woon moom laa ci waxal, moom lu ko jaaxaloon man la ci waxal. Loolu mu Yàlla dogaloon na loolu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Barke borom Tuuba, barke borom Daaru Salaam. Leen xamal ne sëñ Modou Mbacke Niakhar de, Yàlla da ko boole nag suñu wayjur muy sëriñ Baye Laye Diouf. Bu ko Yàlla defee mu jóge fële Touba di ñëw, bi mu ñëwee, bi mu wàccee Ñaaxar, dafa jubal si directement ci kër si Baye Serigne Diouf, muy Baye Laye Diouf. Bi mu ñëwee, Baye Laye Diouf moo ko dalal. Bi mu ko dalalee it, mu ñëw fanaan ba set Yendu waat na fi sax, am na fi 2 fan. Mu door a xëy ne ko dama bëgg nga yóbbu ma ci biir taalibe yi, rawatina nag Jaareex. Bi mu koy yóbbu, góor gi ne ko waaw, mu ne ko kon bu subaa ma boole ak Baye Adama Diouf, waajuram bi nekkoon ci kër gi, nga xam ne Yàlla dafa atte woon mu jóge woon Bawol ñëwoon fii ci kër gi, fi sama baay la, sama maam papa Baye laay, sama baay def ko waajuram, téye ko fii it, yor ko comme ni mu yor waajuram. Mu doonoon tànkam it ci yoonu Serigne Touba. Bi mu ñëwee mu ne ko dinaa la boole ak Baye Adama Diouf mu yóbbu la Jaareex. Bi mu xëyee mu jël aw fasam naaru góoram takk ko, jël ak teg, xam nga teg, yaakaar naa war ngeen a xam teg, xerxa sere la na xerxa, mu takkal ko tegal ko ak teg. Sëñ Modou Mbacke war, Baye Adama Diouf ànd ak moom di den ak moom di omat, daanaka di omat fas wi. Ñuy dox di dem di dem di dem bañ demee ba Ngarjam gii, Ngarjam gii foo fa la jaar lañ doon dem, waaye Ngarjam lañ mujj yendu. C'est benn taalibeem bu ñu doon wax Majaabel mu leen mujj gàttanu keroog, téye leen fa ñu far yendu ba ngoon jot, mu ganal leen ba ngoon jot. Kooku moo jëkk a doon taalibeem fii ci Sine, Ama Jaabel mi Ngarjam. Biñ demee Jaareex it, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah fa alhamdu, ginnaaw doom sëtu Sëriñ Tuubaa bu ko fi Yàlla wàccee, bu ñëwee Yàlla day yombal léppam. Bi mu agsee Jaareex nag, ñu dalal ko, wax dëgg Yàlla, ganale ko. Foofu nag la Yàlla ubbee ay buntu xiiwalam, waa Siin, taalibe Siin yi commencé wàcc, di wàcc ci moom. Moom daal fi ma la ko mën a waxee daal mooy Jaareex googu daanaka su may wan ne mooy kiyam baasam. Bi mu ñëwee ne cëpp fii Jaareex, lim jëkk am ci taalibe Jaareex. Bi mu nekkee Jaareex ba am kii nag, bi mu dellusee nag di demaat di dem di dem ak a ñëw nag, ba noonu lay dem Ñaaxar. Bi mu nekkee Ñaaxar moo góor gi it, gis nga bu nga ñëwoon ci kër ga tey, moo góor gi bu ñëwee, bu ñëwee Ñaaxar day ñëw, day fi am 2 fan 3 fan moo góor gi ci biir néeg bi. Su ma yeboon ne la daal moo góor gi daanaka li ñuy dund moom, xam naa ne ke mën na su ko misaal daal, mën na su ko misaal. Ba noonu lañ fi nekk ba mu féete Ñaaxar, far féete ci Ñaaxar nag, ñuy dem lente ka dikk lente, mënuñoo am bés bu ay góor gi dem wala moom mu ñëw. Ba turandoo bi mu jëkk am fii ci Sine mu ngi foofu ci kër gi, boo ñëwee suñ kër gi, daara ji féete nii, ñu doon ko wax kër Sëñ Mbay Fay. Modou Mbacke moom la jëkk, kooku la fi jëkk am ci turandoo ci Sine gii, kooku la fi jëkk am ci turandoo. Kon bu ko defee, wax dëgg Yàlla, loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, ndax loolu suma wayjur moom ko wax, te it du wax benn yoon, du ñaari yoon, da ko dëkkaloon suñu nopp toujours ak bët bu set, saa ñu waxtaan loolu lay dëkkale suñu nopp, fi mu jaar ak sëñ Modou. Moo ak sëñ Modou moom tollu woon nañ foo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, xëy na Yàlla moo leen boole woon. Te góor gi moom boo xëyee bañ leen a Mbàkke nga sant rek, am na foo xam ne nii mënatu la toog yow sax di la ko wax, day jël léppam jébbal la ko. Naam sëñ Modou woon du woon wasilaam, waaye nag sëriñ Mbàkke Astu mi nga xam ne moo doon surtout sëñ Modou, sëñ Gaawaan mi nga xam ne moo doon wasilaam, fu mu tegoon sëñ Mbàkke fa la tegoon sëñ Modou, sëñ Modou Rokhaya. Te ñun ñii it fa ñuy dund ak li ñuy dund ak li suñu baay doon dund ak sëñ Modou, moom la ñuy dund ak ay doomi sëñ Modou.
Ke fokataxama ndeeres fo ten, kaam siyaare kin bo gat ta lay o jawriñ fa ten ee oxe gar'ina mene ndiiki ma genu te maana kam saate fa, te ndax waagaam o fad bo ma ten, te i. I moof bo ɓaatin ta fadiid, i ndalnin te yong bo roog a yaar. I mbaxtaana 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 bo roog a yaar. Ye ta xaada ta lay oxaaga yee ndax waagaam waxtu fu garatuma um dal mene, ndax ci'axamo ndigal naaga? Ta layin ee i, yaam oxene o ndokoor so, comme o ndokoor so koy to ten faraxam no ndeɓandong, ten moƴaxam o waag o ƴuf ke taalibe ƴufa, a waa feete mene. To Serigne Modou koy o kiin oxa fel'ina yoon tel o, yaam ka gore'u, xijloogee o taalibe, layoogee taalibe yee kene o fi'ankaxam Layooge o taalibe nene o fi'ka. A ga'angang no ka andoona yee refee ka ta bugna sax, andkino no ten, ka xelko naxra fo wo, a fi'ong comme nene o maasir ta watnang no kaaga. Nana keem leya a paax. I a fi'angaan koy, in fo qoox in itam i sant anooyo a paax, yaam me ta xotitna in fo me ta ɓisna in ka gutatir lool. Ku i andna xaye no ka farna no diina, no Serigne Modou i antun. Ku i andna xaye me kiin a warna o dayel, no Serigne Modou i antun. Ku i andna xaye no ke kiin a warna fi'el, no Serigne Modou i antun. To yit a jeg'a o maandax no kiin, a teey a no kiin lool. To yit ka ref o kiin oxa andoona yee julit a reɗ'u fa andoona yee jegee xej ak seen, andee o taalibe um fo o tefee taalibe um, fop xa taalibe um a fi'un. A fel'u yoontel lool koy, ka fel'u yoontel yaam ka lalgandoogong to lalganditkirang xadar. Tigum fop ka lewet to tigum fop ngor o. Ngor motu sik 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 sik. Mosee laamto kiin ee an ref sirñof, mosirano laamto kiin. To yit laamitkee kiin ka jafeñuuna. A garanga daal ka fi'kang comme nene o kiin fo o ɓiy faap o tewum. A soɓangang no ka andoona yee refee na bugoona ta bugna, xana watnong taaga to ɗomkee no ten, yegkino. Yar Serigne Modou andaam teen kene.
Bo neeke Roog a in Seen a ɓisan ta jaaɓka o sirñ oxe, mosee kunpa'ir fa in bo in fa qoox in. Roog moƴu wax deg ke ta jegna meeke na xa taalibe, o leŋ waagirang o lay ne da mbodna. A maya mene xa taalibe xa andoona ande Roog waasana teen Seen, Roog moƴu wax deg no faax ole Roog. Ke layna lay meeke Serigne Modou a ne'te ta ne'tina xooxum na xa taalibe xe a maya meen lool, a maya meen lool lool lool. Soko koy i mbaaga lay no faaxum ee l'islam xaye o Diarekh oleeke i ndefna, kaam laytin nene rek o Diarekh yaam a Sinig sax waagmo lay. O nananga l'islam, Roog moƴu wax deg no faax ole Roog a baawanit ne ta baawanitna a Sinig, Roog fa Serigne Modou yo. Ye ta garna meen yaaga daanaka l'islam fe me ta tolu'ina a doy a waar lool. Soko koy maaga in weeke ye i njebluna, Roog moƴu wax deg yaaga anda yee daanaka seereer l'islamum daanaka a waaga layel ee rek a yaaca o taɓ lang i bo Roog moƴu wax deg kaaga ten fo xooxum a an ndaa pañit ee ta jang xa taalibe xe, a fi'a den ne andoona ande nene waru o fi'a den. Waaɗee teen oxa andoona yee moom Roog moƴu a ga'ang sax o fi'a ka andoona yee refee naaga pour ta diida layonge li ngay def baaxul, xana naxir fo wo boya andoona ande wo fo xooxof xano ande oxeeke Roog moƴu wax deg o mat ke ta buganaxama paax dongo. A reɗ'u o kiin oxa andoona yee o kiin o cegu yiif o, o kiin o maandooxu, o kiin o andu tig, o andu tig bo mi feeke. Soko koy um bugo yegna nuun ee ba es fe andoona yee ten ref oxe andoona ande ten rim'axam a re'u Tidiane, a muja bo Roog a in Seen a ande ten fo xooxum ta mujata a jeblu sax a refat o murit. Ta re'u Tidiane maak oxa andoona ande ay yaaga a jega xa kiid 80 wa ndoonuna. Yaaga daanaka ke yaquna ke pañtu'una 90 ans sax yaaga may'ee, ndaa a gima ta gima Serigne Modou, a gimna gim a gimna gim a gimna gim bo Roog a in Seen a anda yee a guuta ta jeblu.
Serigne Modou Mbacké oxu ne'axama ten rek kam content na, yaam Serigne Modou Mbacké yaa ta inoorna Touba a ɓisiidel Niakhar, ba es ka fog'u no we ndalnuna i. Ye es i ndef Fatick te ref ka Nguna te damin o camin i. Xaƴa koy mi refu sirñum, a ref o taalibe um no ñoow o ñoow mosu bo ba es a inu meen to taxee Serigne Modou a waas, taxee itam ye es a waas.
Yees a ref meen, a ref meen, a ref meen, da ñoowa o ñoow o mosu. Serigne Modou o ɓiy onqu andoona yee a rime, Soxna May a rimin fa Serigne Modou Mbacké, yees retu a gisin. Yaaga sage-femme mayeeyo, i yaaga sage-femme mayeeyo. Te ref o cigeenum, a garanga rek ka yangta no mbindum, a gar bo mbind baayes, a layin ee Soxna Amy, te Mbacké, te lay ee kaay uyu ma ci kër gi. Yees a refka maaga bo Roog a mucilkan fa jam, te gis o ɓeenga a doonin took ñongum. Kaaga koy o fog o nqaarit fa a yoon a mosu passer ee kaaga, da ñoowa no kaaga, ñoowa no kaaga, ñoowa no kaaga bo ba sa inu meen, yees a yoq meen. Yees a yoq meen itam a ref oxa andoona yee Serigne Modou jega maata doonuna, a jega maata doonna a Serigne Modou. I Serigne Modou koy andee no ten dara refangeerna Serigne Modou Mbacké a yelefa. Serigne Modou Mbacké ke me ta fogna a mota maaga sik, i me ta fogna a mota maaga sik, yaam o kiin oxe a garanga a refan meen a Roog ta ɗooqa nuun, a ɓisa nuun ma Roog, xan mbooga ten refu Roog nuun. I Serigne Modou Mbacké ka i mbaagna ñaanana rek mata refna, yaasam lang a ɓut tookum. I yaam o kiin o paax a refu, o kiin oxa yegna wiin we. Serigne Modou a refte o kiin o cooɗin. Serigne Modou we njeg'eerna ka da cooɗna sax Serigne Modou moƴu bug. I xeefe o leŋ, ku xewna jam Serigne Modou na eetka ma, jamaari Serigne Modou na eetka ma. I o jeg problème ret leyna Serigne Modou mosee maad ka xedna, ka mosna rek a leya. Wiin a yaqoora ba Serigne Modou Mbacké ka leyka nuun ee bo ndet no mbind o maad njofooryo. I kene de and'aanum no Serigne Modou Mbacké. I
Serigne Modou Niakhar nag, bi mu ñëwee Niakhar boobu sëyaguma. Ba mu ñëwee itam sama ñoom papa la fi fekk, muy Alaaji San Fay ak Mamadou Faye ak Omar Ndiig ak Baba Diouf, muy papa ñoom Moustique. Ñu nekk ñu doon leen wooye groupe 4. Ba mu ñëwee ñoom la fekk fee buntu kër Mamadou Faye, mu toog nuyoo, toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen tànk yi ko indi. Bañ toogee ba heure añ jot, sama papa jiit leeg moom indi ko fii, ñu añ, bokk añ. Bañ toogee ba julli tisbaar, ñu delluwaat foofa, ndax foofa moo nekkoon seen grand place. Ñu toog fa waxtaan foofu ba guddi, sama papa indi ko fii suñ kër gi la njëkk a fanaan. Fii la nekk, fii la nekk ba noonu lañ ko defal benn néeg fële, kër googu mu sanc. Kër googu nag Jéen Juuti moo ko ca jàppale ba mu am ko. Léegi nag ñu ne fi nga xam ne doom yi judd ci kër gi yëpp moo leen tudd, génération bi ñu fi fekk ñun ñi moo ñu maye sëy. Kon Serigne Modou yàgg na ak Niakhar, liggéey na fi liggéey yoo xam ne yi Serigne Touba rek lañ ko wëcce, Yàlla na ko fay. Muy wat doom, tudd doom, muy jullee niw, muy sang niw, muy takk jabar, lu mu mënti doon rek Serigne Modou day jóg. Te booba Niakhar melut nii, taalibe yi xamuñu joxe, mënuñu joxe, xamuñu luy joxe, te mu ne fi rek di sonn guddeeg bëccëg. Moo tax Yàlla fay ko tey jii li mu am. Liggéey bu ne nag liggéey na ko fii Niakhar yi ci lu rafet, ci li ma ko mën a seedeel. Liggéey bu rafet la fi liggéey, tayalul. Boo ko yee guddi mu jóg, boo ko yee bëccëg mu jóg, boo ñëwee bëccëg mu jóg, boo ñëwee guddi mu jóg, tayalul benn yoon, te amu ci xàjj ak seen, ñëpp la yemale woon.
Kenn ku ne nag dangaa foog ne Sëñ Modou Sow, Sëñ Modou kese la. Sëñ Modou ñëpp la woon, Sëñ Modou Niakhar.
Digganteem ak Sëñ Abdou Lahad nag daa doonoon cofeel bu doxoon seen diggante. Nee na keroog bi nga xamee ne dem na siyaare Sëñ Abdou Lahad Touba Belel, nee na boobu Koumpentoum la jógee. Nee na daa gis Sëñ Abdou Lahad ne ko: "Modou Mbacké Ñaax, ana foo jógee?" Mu ne ko: "Koumpentoum." Mu ne: "Demal Ñaaxar na toog fa xaar, naa la fekk, loo bëgg naa la ko defal." Dem na fa Mamadou Faye, ku ñuy wax Mamadou Faye it nee na ma bi mu demee siyaare Sëñ Abdou Lahad, mu teew ko fa 3 weer. Mamadou Faye ñëw fa, mu ne ko: "Ah, da ngaa jël si Modou Mbacké?" Mu ne ko: "Ah, buñ ko amoon de jël, mais sañuñ ko." Nee na mu ne ko: "Dama ko téye ndax damay ànd ak moom ngan Ndakaaru, su ma ñibbisee naa ko yeewi mu ñëw." Nee na daal di yëkkati kaala, daal di jox Mamadou Faye moomu, ne ko: "Maa la ko jox barkeelu." Daal leen ne saa yi soo dem, boo demee, boo delloo Ñaaxar, nang leen ne Modou Mbacké mi lu ko nit defal man la ko defal, te boobu moo fi Sëñ Tuubaa. Daal di ko ne: "Jikko ja nga yoroon nag bañ tànn la jiital la, boo demee nang ca gën a góorgóorlu bu ci soppi dara." Moom it mu ñëw ne ci ndigal loolu rek. Kon moom mos a def leen lu dul ci ndigal, ndax tey bi mu fi nekkee lu mu tànnaloon murit yi mu doy leen, mais mos a bëgg a tànnal boppam dara. Dina dem bokk fi nekkal Sëñ Tuubaa, sàkku ci ndigal ba am ci ndigal, door caa jublu. Waaw, gàmmu bi dey moom ci jàkka ji la njëkkoon di gàmmoo. Lu yàgg sax laata loolu daana ko njëkk a defee këram. Xëy na tolluwaayu jamono rek bi ne bo caat ko ñu koy defee ci jàkka ji, mu koy ànd ak ñëpp rek. Biñ demee ba nga xam ne nag murit yi jot na sëkk ci nangul ko cër bi nga xam ne moom la ko suñ borom defal, xam ne it dem na magal na, muy jëm na mag. Te xam nga ne mag moom mënta fanaane toog ba bët set te mun na di jaabante diggante këram ak jàkka ji. Te it mu tënk woon ci kilifteefu Serigne Touba dëgg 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 dëgg, dafa xawoon manqué. Moo taxoon murit yi ñaanoon ko ndigal daal ne ko buñ ko sañoon nga toog sa kër, murit yi fekk si la di fa gamoo. Loolu nag murit yi liñ ci façon mooy di ko def ci ndigalam, mu doon seede suñ diggante ak sëriñ bi.
Da ngeen ma fekk ci diggante de, mënuma toog, dañoo ñëw yëkkati ma ndànk ma toog. Doole jee mot.
Mën nga waxal tuuti rek ci ni nga àndoon ak Baye Modou?
Ci Baye Modou, ànd gi bu ma xëyoon di ko wax su ma diggante ko it du jeex, ànd bu rafet lool.
Est-ce que
Ndax dañoo bokk lépp. Ndax mook sëñ Abdou Khari dañoo bokk benn waajur. Muy génn wetu sëñ Modou Khari, sëñ Mbàkke it gis nga fi ni mu féete woon sëriñ bi. Moom daal lu mooy ak taalibe ak du yendal du fanaanal si mooy ci taalibe yi rek, ak taalibe rek a ko ñor. Sëñ Modou moom nu ko fayal rek a nu ko mën a fayal. Tubaarkàlla, jërëjëf doom, dox ngeen lu rafet, dox ngeen lu rafet. Waaw waaw, tubaarkàlla.
Ci sama jëmm lay tàmbalee, bi ma tàbbee ci loxoom wala toll ci 6 at jàpp 7. Sama baay jox ma sëñ Modou Xabaan, ma nekk Dendey 3 weer ak 20 fan. Mu yónnee woolu sëriñ Modou Xari, ñu ne ko nekku fi, mi ngi Sigicoor. Mu ne ko nañ ma wool Mut Sow. Boobu moom sëñ Mut Sow lañ koy wooyee. Mag ñu bari xamuñu Modou Mbacke ji, Mut Sow lañ xamoon. Ñu woo ko mu ñëw, defe naa ne waxtu wi la ak si tembe, ndax dafa fekk ñu doon timis. Bi ñu noddee timis ba julli ba noppi, fi ñuy siime reere ba reer ba noppi, mu ne: "Ana Modou?" Mu ne ko: "Mbàkke, maa ngi nii." Mu daal ne: "Ana Gora Thiam?" Ñu daal may nit di ma wër ba fekk ma ci tiwil bi. Ma jóg jàpp sama loxo, ñu sërëm ma ñëw. Mu ne ko: "Kooku de doomi Ablaye Thiam la ci kër Alaaji Matar Gueye. Ay yaxmal na bàyyam laaj su Modou xarañee na ko teg ci loxoom, Ne ko ni mook Sëñ Mor sama mos laa yemale, na ko yemaleeg sa mosam. Su ñëwee guddi bala moo reer na nga ko wax, su ñëwee bëccëg bala moo añ na nga ko wax. Tàllal loxo yi ma ñaanal la. Sëñ Modou tàllal loxo yi ñu ñaan, mu jàpp sama loxo. Bi ñu génnee buntu kër sëñ bi, wër tookër bi ba too xaajale tookër bi, mu dégg benn wayang. Mu ne loolu de fas taal nii sama taxawal, ma taxaw. Xëy na mën naa nekk loolu di sareet. Bi fas agsee, muy wajanu Baye Talla Toob, di magi Baye Bira Gueye Toob ca Saam. Mun ka man ni sëñ bi damaa yekkoon ne ab sareet la sax. Kii kan la? Mu ne ko man la Talla Toob de. Mu ne ko kon de Yàllaa la yebal mbaa sëriñ bi, ndax ci jaaxle nga ma fekk, ndax ngóor si mënut a dox 4 kilomètres ci mënuma koo boot, toggal ma ko ci fas yi. Baye Talla ne ko xalaatuma ko, ma waru fas ngay dox du ci am. Mu ne ko kon dañ ko bokk, ndax man du ma dox, du ma war fas wi ngay dox, ndax yaa ma mag fuuf. Foo mas a gis gone gu xonq cooy ciw fas mag di dox? Bu dee ndigal nga jëfe ne toggal ma ko. Mu ne ko cey, man de xamatuma ci dara, daal di ma ne cos teg ci ginnaaw tax fas wi. Ñu dem ba àgg Saam, mu wàcc ma ci penc mi, mu jàpp sama loxo. Keroog laa tàmbalee ne ci ginnaawam lu toll 5 at ak 20 fan, 5 at ak 20 fan, benn lal man ak moom. Ci wàllu yar, dafa am nit koo xam ne comportement bi nga ko fekkeel sañoo jëf lu wuteeg loola. Meloon na melokaan woo xam ne boo ko nee jàkk xam ne kii ñi ma woo jëf lu wuteeg loo xam ni jigéen na ci lu ñuy tere. Wax naa ko sëñ Moustapha ak sëñ Xaba ni leen jëmm jooju fi bàyyi ko de mën na kitaabu ci alxuraan ni ci réew yooyu mës sa jëf lu Yàlla gërëmul. Ci muy lu mu wér loo xam ne moom du lu may sikki sàkk, lu mu wér la, lu mu wér a wér wér la, ndax koo yar 11 at, yaakaar naa ni xam nga xam ci moom lu bari.
Sëriñ Modou, aw askanam dafa ci ñaari wet yëpp boo ko jëlee day dellu ci Ahmadou Soxna Bousso mi nga xam ne maanaam ñëpp ràññee nañ ko ci doomi Maam Maaram yi. Ahmadou Soxna Bousso moom yi it moo Maam Balla Aysa mi jur sëñ Mor Anta Sali mi jur Sëriñ Touba ñoo bokk baay. Mu mel ne Sëriñ Modou kon waajuram bu góor Sëriñ Mbàkke Ramata Saam la tudd, waaye sëñ Mbàkke Ramata Saam it Sëriñ Sayar Aminata Mbàkke moo ko jur. Sëriñ Sayar Aminata Mbàkke, Sëriñ Balla Dieng Mbàkke moo ko jur. Sëñ Balla Dieng, Ahmadou Soxna Bousso jur ko. Kooku mooy waajuram bu góor. Mu mel ne it boo jëlaatee sëñ Mbàkke Ramata mi nga xam ne moo jur sëñ Modou Mbàkke Ñaaxar ci wàllu waajuram wu jigéen, da ngay fekk ne maam Asta Mbàkke moo ko jur. Maam Asta Mbàkke moom mi it Tafsir Mbàkke Ndumbe jur ko, Ahmadou Soxna Bousso juraat. Nga xam ne kon boo jëree ñaari maamam yépp ci wàllu waajuram wu jigéen ak wàllu waajuram wu góor, ñoo ko maam Balla Aysa mi nga xam ne mooy maami Serigne Touba ñoo bokk benn baay, muy Maam Maaram Mbàkke. Kon moom Serigne Modou Ñaaxar noonu nii la demee ci askanu Mbàkke. Mu mel ne it soo jëlaatee maamam ji nga xam ne mooy waajur wu jigéenu baayam, muy maam Asta Mbàkke, Tafsir Mbàkke Ndumbe mi ko jur, moom maam Asta Waalo mi jur Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Mu mel ne it ñu wëlbatiku bokkaat ak maami waajuram wu góor woowu nga xam ne mooy sëñ Mbàkke Ramata, muy sëriñ Balla Jee Mbàkke, ñu bokkaat wenn waajur wu góor. Kon da ngay fekk ne moom waajuram wu jigéen Ahmadou Soxna Bousso la, waaye waajuram wu góor it Ahmadou Soxna Bousso la. Loolu nag bokk na ci li tax Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool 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 lool. Sëñ Mbàkke Ramata moom mii nag, comme ni ma leen ko nettalee ci histoire, ci ay waajuram, moom moo jur sëñ Modou Mbàkke Ñaaxar mi nga xam ne moom moo tàbbisi woon ci tund wii doon fi yaatal diine. Baayam bi ko jur nag muy sëñ Mbàkke Ramata, moom laa leen nettali noonu yi, wax leen ne sëriñ Sayar Aminata Mbàkke ko jur, sëñ Balla Jee Mbàkke jur ko, Ahmadou Soxna Bousso jur. Waaye sëriñ Mbàkke Ramata it muy baayam, maam Asta Mbàkke ko jur, Tafsir Mbàkke Ndumbe jur ko, Ahmadou Soxna Bousso juraat. Boo bëggee xam nag Ahmadou Soxna Bousso moo jur maam Asta Waalo mi jur maam Jaara mi jur Sëriñ Tuuba. Yaa ngi dégg? Kon ñaari maamam yëpp, muy góor muy jigéen, ñoo ko soxna Asta Waalo mi jur soxna Jaara mi jur Sëriñ Tuuba ñoo bokk Ahmadou Soxna Bousso.
Kon ci tënk, sëñ bu mag bi lan lay doon ci moom?
Maanaam boo jëlee ci wàllu waajuram bu góor muy sëriñ Sayar Aminata, sëñ Balla Jee, Ahmadou Soxna Bousso, sëriñ bi dafay nekk waajuram bu góor boo jëlee wetu baayam. Waaye boo jëlee wetu waajuram bu jigéen, sëñ bu mag bi day nekk magam.
Ndax Soxna Jaara, Maam Asta Waalo ko jur, yaa ngi dégg, Ahmadou Soxna Bousso jur ko. Waaye it sëñ Mbàkke Ramata, Maam Asta Mbàkke ko jur, Tafsir Mbàkke Ndumbe jur ko. Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Maam Asta Waalo ñoo bokk ndaay ak baay. Kon Maam Asta Waalo moo jur Soxna Jaara, mu jur Sëriñ Tuubaa. Tafsir Mbàkke Ndumbe jur Maam Asta Mbàkke, mu jur sëñ Mbàkke Ramata. Kon Sëriñ Tuubaa magam ci wet googu. Waaye boo jëlee fële ci wetu baay gi, Sëriñ Tuubaa day nekk waajuram bu góor.